والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ورضي الله عن صاحب الختم المحمدي سيدنا وشيخنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله عنه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kàddu yu gàtt, incha Allah. Dafa mel ni moom bay bi mu ubbee way yi te bàyyi ak bi ñu jàngal ni ñu war a nekkee sang yi. Ala nabi yaxtarimu xurmatahum wa azimu aradahum wa sallimu gadan ida aradtum min Allah an taslamu. Bi mu koy jàng, sama xel dafa dem ci benn aaya: laa tajcalu duaa rasuli baynakum ka duaai baadikum baada, laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi, wattaqu llaha inna Allaha samiun alim, ya ayyuha alladina amanu la tarfau aswatakum fawqa sawti nabi. Di nga dégg ku wax ci Sénégal toog ak sëriñam jël aaya boobu, ndax dafa yéegal sëriñ ba ca ña doon sallallahu alayhi wa sallam. Ndegam ñooñu lañ koy jox nag, rawatina soo toogee sallallahu alayhi wa sallam. Amuñu benn chàkk ci ni moom la ñu toogal. Chance la ci ñun ñu ñëw ci jotaay bi, gis leen doy na sëkk. Moo tax bi ma bëggee toog ci kaw, ma ngi naan xalaatuma ko, du ma toog surafa yi ci kaw, xalaatuma ko. Fii ma toog nii ci kaw sax ngànta tax dama am siyaar bu metti. Chérif, ñu ngi lay ziar ak njaboot gi yëpp, ñëw fii ci ndigalu Cheikh El Hadj Malick Sy Abdoul Aziz ak ndigalu xalifa bi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour ak njaboot gi yëpp, di la ziar, di la ndokkeel ci bés bi. Cheikh El Hadj Malick yebal ñu pour ñu ñëw yeesal ajoom ci sa xadra maam, yeesal ak taalibeem ci sa xadra maam, yeesal cofeelam ci sa xadra maam, yeesal kóllëre ak xaritoo ak mbokkoo ak cofeel boo xam ne kenn mënu koo xayma, bu dox ci diggante wéy maamam Cheikh El Hadj Malick ak sa maam. Maam Cheikh El Hadj Malick suy bind du wax ni moom taalibe la, day wax ni jaam la ci Cheikhuna Tijani radiyallahu anhu. Ñun ñii ay yoon Cheikh Baye Abdoul Aziz toog nañu mu ne man duma taalibe ci tariqa bi, jaam laa ci. Kon yéen matu leen sax jaam, na ngeen bàyyi xel loolu. Kon boog loolu ñu ngi koy feddali, di leen mënuñu leen wàcce seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, waaye ñu jéem bi suñ ko jéemee Yàlla mottali ñu ko. Haj Malick nee na ñu ngi yeesal njaalam ci soppeem suñu sang Cheikh Sidi Abdul Muttalib, di ñaan Yàlla yéegal ko ci barzaxu maamam Cheikhuna Tijani, di yeesal lépp loo xam ne rek baatu yeesal lañu mën a jël, waaye du lu yees ndax màggatuñ, waaye ci waxinu wolof dañ naan ñu ngi yeesal wala boog ñu ngi gën a feddali suñu taalibe ak suñu aju ci seen xadra moom ak yéen ñëpp, fa tabarakallah. Di leen sant bu baax ci cër bi nga xam ni jox nga ko ci bés bég na ci lool. Gëm na ni moom nga tudd, waaye Tijaan yëpp nga ko jox, ndax noonu lay gisee, ndax dafay faral di wax ni suñ la nee wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan, la ca Yàlla teg jàngal na képp kuy nit di koy xalaat nga xam ni da nga war a tontu rek wa qaala innani minal muslimin. Loolu daal mooy kàddu yi. Ma ànd ak Papa Abdoul Aziz, muy turandoo góor gi, ànd ak bàcc ak ñu àndal ñëpp, ñu ñëw teew si fi. Su dul woon ndigal lu nga ñu jox ñu wax, su ñu leen gisee rek doy na fa, tabarakallah. Ñu ngi sàkku ñaan ci yéen. Da Baye Abdoulaye ñaan, ñaanal leen ma, ma dund ci tariqa bi, dee ci, dekki ci. Yal nañ ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Ci barke Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu. Di sàkku ñaan réew mi, Yàlla yokkal ñu fi jàmm ak sutura. Ñu ngi ziyaare ñëpp, ñu fi teew ñëpp. Suñu ñëwee Chérif nuyu nañu ñëpp, bàyyi ñu kenn. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
مدحتي جامعة قلب ريحان شيخ وجام ذات حقه قال أبو العباس تيجان.
شيخ تيجاني. دنيا فخم مدح تيجاني آيات القلب ريحان. رجال ذا في حقه قالوا أبو العباس تيجاني فشيخي شيخ تيجاني إمامي. تجا أبو الأنوار والسر أبو الآلاء والدراء فشيخي شيخ تيجاني إمامي. رجال ذا في حقه قالوا أبو العباس تيجاني فشيخي
تيجاني إمامي كل
جاء أبو الفيضات والخير الملاذ كل تيجاني وشيخي
شيخ تيجاني إمامي كل آية.
لا أبو الفيضات والخير الملاذ كل تيجاني شيخ تيجاني إمامي. لا فدونك هذه صرخ أن الأداء تيجاني وشيخي
شيخ تيجاني إمامي كل
ولا فدونك هذه سم أن الأداء تيجاني شيخي
شيخ تيجاني إمامي كل
لا جهلت الحق بالحق وهذا شيخ تيجان وشيخي
شيخ تيجاني كل
إمامي والجاهلين بي غير الأنبياء وشيخنا أحمد خير الأولياء حمدا يدوم بالدوام النعم على الخلائق وكل مسلم. ثم على ذلك ما قد أغلق ما تقر بتصديق لما ذكرت لك بدقيق. هذا مع العلم بأني لست أهلا لذا وأنني صدقت، لكنني أرجو من اللطيف تفويض من الخلاء وتزريف، وأن يكون ذا النظام سببا إلى ابتغاء درجات المجابة، وأن يميتني على دين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب قطب الأنام بالتقى والجود حب الرسول سيد الوجود، عليه أزكى صلوات الرب وآله ثم الطرى وصحابه، ما اشتاق مؤمن إلى طيبته وحبه وحب آل بيته، ما أنجبت قول من الألوان في كل ما مضى من الزمان، كمثل أم شيخنا الرباني عائشة الطاهرة الحسان، فما لحوائية فقل كما لها بشيخنا الإمام الغلام سوى اللواتي جئن بالمختار وحزبه وصحبه الأخيار، جاء لنا إلهنا من أهلها بجاه موسى وجاه فضلها، جاء لنا من خلق البرية من هذه الطريقة العليا، جاء لنا إله من ذي الناس بجاه شيخنا أبي العباس.
الحمد لله ذي خلق البريات.